Suñu nee màggal Kazu Rajab, xel yépp dem ci Sëriñ Fàllu Mbàkke mi nga xam ni moo ko moom. Taalibe yi jaayu, ku nekk di wax jëmm ju tedd ji lum la jaral.
Waaw, Sëriñ Fallou Mbacke, bu may wax lu ma jaral duma fi jóge. Ma dañ ma tàggat ci sëñ Fallou, ma juddu fekk sama papa tudd sëñ Fallou, bëgg ko, ma judd ci waa kër sëñ Fallou, xaw ma dara lu du sëñ Fallou.
Ah, laaj nga ma nag ci ku ma sawar a tontu, sama góor googu Fallou Awa Bousso Jaxrima Baye Cheikh Abdou Karim. Ah, sama góor gi nga xamante ni géej la, ñëpp xaj nañ ci, waaye moom sama digganteeg moom mënuma cee sax wax. Sëñ Fallou mooy sama lépp. Lenn rek laay ñaan Yàlla mooy am doom tuddee ko ko.
Waaw, laaj nga laaj bu am solo, ndax sëñ Fallou moom mooy Sénégal, dafa matale lépp. Ndax sëñ Fallou ñëpp am ci moom cër, muy murit bi, muy tijaan bi, muy laayaan bi, fépp fu ko nit woo rek mu wuyu si la.
Ci mbaaxaayam borom na am mu am ki taalibe yi wóolu ba fu ñu jàkkee daldi def juróom-ñaari Sëriñ Fàllu, seeni aajo faju.
Toll naa diggante sëñ Fallou Mbacke, sama soxna heure bu tollee diggante day avorté. Ah, ñu ma ànd ak moom dem ci barabu sëñ Fallou, ñu ñaan, te ba ñaanee Yàlla dogal na ñu am ci tuut tànk. Waaw, fi ñu toll ñu ngi ci ñetti tuut tànk. Waaw, te loolu tamit ñu ngi koy gërëme sëñ Fallou Mbacke.
Ay tuut tànk lañ, des fois ñu nekk ci ay xat-xat, nekk ci ay jafe-jafe yu wér, ndax daan nañ toll foo xam ne liggéeyuñu woon, defuñu woon dara. Nga bëgg a dem màggali mu tëla, nga war a bëgg a faj sa aajo mu tëla, wala nga bëgg a dimbali say waajur, sa baay wala say rak, mu dëgër lool. Waaye billaahi wallaahi, barki Seexul Xadim, sëñ Fallou mi fi ñu ko woo mu wuñ.
Billaahi wallaahi taala, barke Cheikhul Khadim. Ñu def sëñ Moustapha def per, sëñ Fallou gañe. Ñu def ñaari pax, ndox ak suuf, sëñ Fallou, sëñ Moustapha, sëñ Fallou gañe. Ma ne ko waat naa ci baaxu sëñ Fallou, yaay sama sang, yaay sama sëñ, waaye maa ëmb maa wasin, sëñ Fallou laa ñaan. Boo ñu ko jàppee ne fii ba suba sëñ Fallou rek lay doon mooy gañe. Ñu tuddee ko sëñ Fallou mii ma la wax.
Sëriñ Fàllu Mbàkke ki xettali jaamu Yàlla yi, taalibe yi am cofeel lool ci moom, ba tax na weeram bii, bësam bii, taalibe yépp di ci jaayante.
Bis ba nga xamante ni dama koy defal Serigne Fallou fii ci benn tali, Hizbut Tarqiyyah dina ñëw, Daaru Xuddoos dina ñëw, Ahlu Minam dina ñëw, ak saa Samba koy jàng. Kere bi ma ko njëkkee organisé, dem naa ba ci digg bi mu metti, wallaay la si benn sëfooru Ablaye Wade, ñoo bokkoon dëkk, ñoo bokkoon benn kër, mu yëkkati 10 000 jox ma, ma continuer cantu Serigne Fallou gi nga xamante ni def naa ko 28 at. Cant gu ñëw damay jël ci waa kër Cheikh Ahmadou Bamba, sunu maam Xaadim Rasoul, ma jël ci kenn duppee ko bis bi. Ba fii ne su ma doon wax naa Serigne Mourtala rek caat mu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasoul, moom laa ko tuddeegul. Cant googu nu ma mel ginnaaw Yàlla cant gi la, lu ma am ginnaaw Yàlla sëñ Fallou la. Ndax cant googu tubaar fa kàlla macha Allah, bi may door metti woon na, waaye nag dem na ba nga xamante ne heure bu ma santee sëñ Fallou, su ma xëyee li ma yor ci xaalis sax mënuma laa wax nu mu toll, te mosuma cee jox autorité, mosuma cee jox borom xaalis, mosuma cee jox maire. Cant gi dama koo tàmbale ànd ak taalibe sëñ Fallou yi, ànd ak taalibe Sëriñ Touba yi, ñu ciy jàpp may jàpp, ñu di ko doxal ba fii mu yegg. Yéen 2 at yi mu amul corona bee tax moo taxan defuñu ko. Ba fi mu ne nii sax dafa xat ndax Poroxaan jeeg màggalu Kazu Rajab, mais ñu ngi waaj ngontum sëñ Fallou mu am solo.
Ñàkk bañ a dem ci xablu Sëriñ Fàllu Mbàkke mu ngi mel ni nga dem Màkka te laaloo Kaaba ga.